Moo fi nekkal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Nga xam ni dañuy wax xalif général des Mourides, waaye mën nañoo wax xalif général rek de tous les Sénégalais, ndax it noonu la tëddee. Ku tedd ki ba muy wax boromam ci ki nga xam ne nangu naa amub sëriñ, ab sëriñam nangoo am sëriñ, sëriñam boobee nangoo am sëriñ, ba ñuy juróomi sëriñ, di leen ñaanal ak njëggal ci boromam, wax fir li cheikhihi wa cheikhi cheikhihi wa cheikhi zaka cheikhi zumma cheikhihi. Kon loolu wane na ni ku ko fi nekkal nekkoo xalif général des mourides rek, xalif généralu ñëpp nga, Sénégal gépp, ba ci suñu mbokki chrétiens yi. Lu tax ñoom ñëpp soppee ku tedd ki la ñu, te Serigne Touba moo wax ni ku ko sopp yowmal xiyaam, wajhu lazi yuhibbuni yabyadu yowma wujuhi suadai tabyadu. Ku ko sopp bu ëllëgee sa kanam dañ la ci defal masque blanche, masque blanche, ñu xam ni kat kii dafa soppoon soppe bi yonent bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te loolu suñu mbokki kon chrétiens yi ñu ngi ci biir. Amul suñu benn mbokku catholique boo xam ni di nga gis fusti bi zarfil hasanat sayidatan li muhsinat mariamu fuxti muqinaat te doo sopp ku tedd ki. Li mu wax Mari yaay Isa, catholique bu ko dégg, chrétien bu ko dégg, faw nga sopp ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul mi ni ku ko sopp yowmal xiyaam da ngay texe. Bu ñu ziaree Serigne Mountakha, ziar nañu xulafa u yépp, ziare suyuux yépp ci yoonu murit, tàmbalee ko Daaru Muxti, Cheikh Mouhamadul Bachir Anta, Serigne Moustapha Hafsa. Touba bu ñu nee Serigne Mountakha ñëpp ngi ci biir, Serigne Moustapha Salih ñëpp a ngi ci biir, Serigne Murtada Fadilu ñëpp a ngi ci biir. Doo leen mën a lim ñoom ñëpp, waaye boo tuddee kilifa wax dëgg yàlla ak càllala la, kurus la, ba jàppee benn per jàpp nga lépp. Di leen ziyaare ñoom ñëpp. Bés bi itam wax dëgg yàlla wax naa ko ak président Haroun léegi, ku tedd ki mënunoo wax ni bëccëg bu nekk la ca di aw yiw yàlla jox na ko ko, guddi ga itam noonu la ca di aw yiw yàlla jox na ko ko, bis bu nekk la ca di aw yiw yàlla jox na ko ko, weer wu nekk la ca di aw yiw yàlla jox na ko ko. Moo tax muy guider peuple am. Waaw, loolu laa doon waxtaan ak Haroun léegi ak professeur Niang ci biir bi nu daataan génn. Waa jaxani bil bishri kulla layli mahan naharihi wa taaba nayli, waa jaxani bil xayri kulla yawmi wa kulla shahrin wa aqudu xawmi. Kon ñun peuple sénégalais nañu nangu mu guider ñu. Nan la ñuy nangoo mu guider ñu? Nañu tënku ci projet de société. Loolu waxtaan naa ci président Macky te mi ngi ciy bàyyi xel. Processus la, étape par étape, étape bu nekk ak la mu laaj. Dafa am lu ñu tuddee le réalisme africain, ñu tëgg ko ba teg ko, war koo car mbat, war a jël 11 ci guide religieux yi, ci savant yi, ñu xool ko bu baax, saytu ko. War a jël 11 en commençant par le président de la République Macky. Waaw, Harouna mi ci 11 la bokk. Ñu war koo car mbat fii ak année prochaine 2022, ñu xamal chef d'état africain yi kat ndekete ñun am nan benn nag pensée idéologie bu bees bu tudd le réalisme africain, boo xam ne Sénégal yi ci war a njëkk a tënku, réewi Afrique yépp tënku ci, ndax loolu moo nuy sowee. Bu ko defee problème politique yi di am, problème politique, violence du solution ba. Problème politique, waxoon naa ko jeunesse bi ni leen bu ñu yàkkamti, ku tedd ki dafa fonk ndaw te am na lu mu leen faggul, nañ leen ci orienté ci fàggu téefu ku tedd ki, looloo leen di sowee. Waaye du taal ay pneu ak a sànni xeer. Dëgg la, benn benn yi koy def mooy ñi jaaxle, xañ na amuñu fu ñu jëm te kenn encadré leen. Waaw, waaye yooyu yëpp dina jeex.
Waaw, ndax am nañ programme boo xamante ne bi c'est un programme précis et significatif. Waaw, boo xamante ne bi dinañ ko démarrer bien mois de janvier rek lay xaar. Incha Allah, une fois que président bi nekk le président de l'Union africaine, léegi jeunesse sénégalaise gis ak soppeeku. Kon xale yi nañ muñ tuuti, bu ñu yàkkamte. Waxoon naa leen ko ci gàmm gi, di leen ko waxaat. Bu ko defee, ñu bàyyi xel bu baax rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Gis nga, lu baax da nga ko war di répéter. Lu baax du doy, du ëpp. Kenn du ni julli woon naa tisbaar, du ma julli tàkkusaan, mbala julli woon, julli naa tàkkusaan, du ma julli timis. Déedéet. Wazkuru laaha fi ayamin ma'dudatin la ko tedd ki wax. Waaw, donc loolu moo tax bis bi bis la boo xam ne bisu victoire la. Lam yanhuni zajrun wala wahidu wa humri ila jinaani iidu jooju, ñun àjjana la ñu war di dund. Waaw, pour nga dund àjjana nag day fekk sa xol sell. Waaw, nga xamante ni bi amul añee ceebu jën mbaa ceebu ginaar, déedéet. Loolu du xol bu sedd. Xol bu sedd mooy da ngay bañ a añ ba noppi mel ni añ nga ni man. Waaw, da ngay añee ñetti tàndarma rek. Café itam bi ñu la ko indilee, ñetti guux rek nga ci guux, doyal. Waaw, te kenn du la gis ba xam ko ci yow. Loolu mooy àjjana. Ñetti tàndarma, ñetti guuxi café nga añee ko. Bu ko defee nun Sénégal, surtout la jeunesse, ma leen di fàttali, bu leen fàtte ni Sénégal gii, réewi Afrique yépp ci lañ war a référé wu ci intention, ci comportement, ci attitude ak façon de parler ak façon de faire. Jeunesse bi laay fàttali loolu. Bu leen nangu mukk mukk yeneen jeunesse yi yeneen réew yi yab leen. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Problème buy nuru benn problème bu amul solution amul. Problème boo gis rek am na solution, yaa ko gisul. Fii toll nag, Serigne Touba moo yore solution problème yépp, moo ko yore. Waaw, loo tax moo tax bis bi yiwu kese la. Wax dëgg Yàlla, Serigne Touba lu dul bis bi itam moo ko wax wa humri ilal jinaani iidu. Kon bis yépp ci lañu. Waaw, fi mu toll li muy wax fii ci bisu alxamis, bisra yawmil xamisi, moom lay wax ci bisu àjjuma, moom lay wax ci samedi, moom lay wax ci dimanche, moom lay wax ci lundi, moom lay wax ci mardi, moom lay wax ci mercredi. Bis bu nekk daal la ci di aw yiw jot na ca. Waaw, kii ku ko am ci sam réew waroo jaaxle. Bu problème amee, dialoguel, patientel, waxtaanal. Waaw, bu nu ko defee rek, bu nu nangu daal suñu voisins yi, wax dëgg Yàlla, yab nu, parce que ci ñun lañ war a référé wu, ndax noo am ku kenn amul, noo am ku ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzuhun fa man arada alxayra fii kilta yi daaree ni fal yalluz bi. Loolu ku tedd ki moo ko wax, du dëgg. Léegi laa doon wax ak président Haroun ni ko sa maam tuddaale naa sax mbokkam Fodé Diouf Ablaye, moo ma taxoon ba Seydina Ousmane demoon Siin. Ñii seen maam témoignage ba mu defaloon ku tedd ki, xañ na jeunesse bi xamuñu ko ñëpp. Waaw, ca Daaru Manaan. Waaw, ba fa gouverneur général yablee te ñu doon def période nañ ko doon def, mais avant ñuy dem dafa yebal ak njabootam pour ñu encercler Daaru Manaan kër ga. Waaw, ndax ni leen tubaab yi mën nañ faa yebal ku fa defee arme ba noppi jiiñ ko ko. Loolu la def. Mais wax naa Haroun ni ko yemul foofu. Gouverneur général ba mu yablee Jurbel te ku tedd kii waroon na dem ci gaar bi, naaj wi tàng jër, Buur Siin dafa dindi manto ba tegal ko ko ci naaj wi pour mu taxaw ca. Loolu la seen maam def ñoom. Loolu moo tax man 11 yii may tànn te mag yi jiitu ci munu caa ñàkk bañ a bokk. Waaw, ndax bu dul woon sama digganteeg moom it di maamam. Waaw, te yéen sama ñëpp xam sama digganteeg moom. Loolu moo tax continuité la, ni état yore continuité am temporellement, ñun tamit. Waaw, suñu projet de société jóge ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Waaw, référence bi di Matlabul Fawzeyni, dégg ngeen président ba mu demee la dernière fois tudd na fa Matlabul Fawzeyni. Waaw, kon kay léegi li ci des mooy nanu ko topp rek, processus la, étape par étape. Li may woo Sénégalais yépp daal mooy nañu préparer les réalismes africains.
Boo xamante ne bii ñu ngi ko jëlee ci joxoñu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Serigne Touba yoon wu wi mu la ni jaar ci, boo ci jaaree ngëneel rek ngay am, yiw rek ngay am. Waaw, moo wax ni ci bisu dimanche la ko bind: azhaba rabbi li siwaayal xaasirin waxaada li kaw nii surura shakirin. Les perdants du ñu jëm ci moom. Ñiy perte déedéet, ñi nar a gañe rek ñooy jëm ci moom. Waaw, kon nag nañu rafet njort te encadré sunu jeunesse. Waaw, ñu nekk une bonne jeunesse boo xamante ne bii jeunesse du monde dañuy référé wu ci ñoom, dañuy jël ay référence ci ñoom. Te dafa mel ni loolu mu ngi xeeñ. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.